Xaadim Njaay moo wax ak moom. Mi ngi noonu. Ma nga naan ko teeyal. Ahmed Deme mi ngi noonu di dugg si biir géew bi. Jackson ma nga ne la di waaj. Waa ñu dem xool fële liiru. Ñu xool liiru mi nga xamante ni moom moo ànd ak Jackson. Moom tamit lan la indi, lan la conseillé ki nga xamante ni moom mooy Jackson. Jackson moo gën a féete xale. Xoolal mbër mi, xoolal conseil mi, ña ngay xatraay fàllu. Oh, Boy Pire moom lañ daan, moom lañ daan. Oh, lamba ngi nii, lamba ngi nii, lamba ngi nii, lamb la waaye. Oh, Zil Balde ngi noonu. Waa mais Zil, Zil yaa ngi nelaw. Zil, xanaa arène nationale dafa sedd.
Non, nelaw ma, nelaw fan.
Nelaw, ñu ngi lay nuyu.
Wala gisee moo tax ma gëmm.
Da nga gëm.
Ah.
Da ñoo gis rek gëm.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ay ziar.
Ah, tey kan moo lay nuyu si làmb ji?
Non, Ousseynou Mané moo Lenx.
Ah.
Ousseynou Mané moo fi indi woon.
Ousseynou Mané moo la fi indi woon.
Waaw, daan na pare.
Lu mujjee dafa daan wala?
Moo daan, waaw.
Moo daan.
Waaw.
Mais naka sa, ana sa mbër nu muy dundee instant bi xaar bi?
Waaw, ñu toog di xaar rek, di entraîné rek.
Ama Baldé.
Waaw, mi entraîné, toog di xaar rek.
Mais waxaguñ la lu leer par rapport ak date bi.
Waaw, ñu wax am na am date bu ñuy wax le 27. Il y a 2 mois, waaw.
27 mai wala?
Mais waaw.
27 mai. Mais yéen a ngi daas fanaan.
Waaw, yaa ngi na. Ok, merci.
Yéen a ngi en direct ci Sénégal 7. Le monument de Guédiawaye mi ngi taxaw. Jackson sànni la si ginnaawam. Jackson a ngi noonu. Xoolal ñaari àndandoo yi ña ngay bëgg a jàppante. Waaye le monument de Guédiawaye mi ngi suñu wet. Kooku mooy Lirou Diane, suñu grand, moo ko indaay. Moo ko indi. Lan la ko conseillé, loolu dinañ ko xam ci ginnaaw, ci kanam. Waaye yéen a ngi ci Sénégal 7, ci information bi xew ci jamono. Fallou Mbaye Ousin ñu war leen a dégtal. Waa ñu ngi noonu. Grand combat baa ngi noonu ci diggante Jackson ak ki nga xamante ni mooy Ahmed Deme. Mi ngi noonu. Yow xanaa yaa ko indi, yow ko àndal?
Jackson.
Yow yaay sëriñam wala?
Non, man papaam laa, papaam, rako papaam. Di ko ñaanal ndam lu sedd guy. Dara jee yeneen bi rek.
Waaw, mi ngi noonu le parrain Bamba Fall, maire de la Médina, moom mooy ministre conseil. Président Macky Sall daal di koy jël woo ko ci wetam, mu jël coow lu bëri. Tey moom la ñuy tuddee bés bi ngir sargal. Ñu ngi ñëw. Waaw, mi ngi noonu. Yéen a ngi en direct ci Sénégal 7. Alors père. Waaw, mi ngi noonu Bamba Fall.
Tey bis bi ñu sargal la ci yëg-yëg bi ak gis-gis bi lan la?
Sant Yàlla bu baax, di ñaan réew mi jàmm dolli ko fi rek. Gannaaw Coupe d'Afrique bi yeneen ndam ñu ci dolli ko incha allah. Di ñaanal aussi président de la République mi am confiance dolli ñu doole pour ñu liggéey Médina. Yàlla na Yàlla dolli teraangam. Di ñaanal Médina yëpp ñu am jàmm.
Bamba, jeunesse bi, jeune nga, jeunesse bi actuellement soxlañ ku leen ñaax, yan kàddu nga leen di dégg?
Dal, muñ te mag ñi yërëm leen te wutal leen liggéey.
Loolu rek, mais loolu jafewul.
Loolu rek mooy Sénégal.
Xale yi bu ñu amee ci luñ jàpp, lu bari na wàññeeku ci réew mi.
Dëgg la, kontaan naa.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, sëriñ. Ok.
Merci père.
Ah, léegi nag. Léegi dañu wax ne.
C'est bon. Waaw, mu ngi noonu Fadam nee na ma nañ dem fale mu tëj lamb ji. Kooku mooy Fadam l'incontournable. Fadam moom mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko si lamb ji. Yow koo faral? Yow koo faral? Yow koo faral? Koo faral? Koo faral?
Xam nga laa bëgg ah.
Xam nga faral?
Bamba Fall. Bamba Fall laa bëgg, Bamba Waaw.
Bamba Fall ko faral. Yow dóor kan nga, da ngay dóor.
Non, Non, Bamba Fall laa bëgg mu jàppale ma.
Faraloo kenn.
Doomu Pikine laa, Bamba Fall na ma jàppale, doomu Pikine laa.
Mais Bamba Fall waa Medina la.
Non, bu fekkee waa Medina, waa Medina, Pikine, Pikine amee na bi lépp benn bopp la.
Doomu Pikine la.
Waaw, doomu Pikine.
ASC Pikine.
Waaw, ASC Pikine rek, amul leneen. Waaw.
Bamba Fall loo bëgg mu defal la ko?
Waaw, Bamba Fall dama bëgg mu may ma terrain, terrain. Terrain laa bëgg mu may ma terrain.
May la terrain.
Waaw.
Dëgg la, na la may terrain.
Incha Allah loolu laa bëgg. Dama bëgg mu may ma terrain ma dimbali sama yaay. Sama yaay laa bëgg a dimbali. Sama yaay laa.
Nee na sama yaay laa bëgg a dimbali. Ndeysaan, dernier combat moo des, grand combat bi ci diggante Jackson Ahmed Deme. Waaye Fallou, yaa ngi gis ambiance bi, ambiance baa ngi noonu. Ñii Ahmed Deme la ñuy tëggal, ay tëggul Ahmed Deme lañ. Mi ngi noonu. Fadam a ngi noonu, l'incontournable, suñu grand, le grand chroniqueur. Ñu waxtaane ko. Waaw.
Xaaral fecc ñoom jaw rek.
Dëgg la, dafa xew xew a neex. Nee na ñu xaar ko, ñëpp dajaloo, mu daal di wax. Grand combat bi la ñuy jublu. Xoolal cumbukaay bi, xoolal cumbukaay bi Fallou. Fallou, xoolal cumbukaay bi, cumbukaay bi wéet na, biteel yu bari yëpp sangoo nañ ko. Gis nga li mu yor lu mel ni mboq. Keroog Reug Reug lii la yoroon ba muy bëree ki nga xamante ni moom mooy guy gi. Policiers yi ñu ngi arrangé. Policiers yi ñu ngi jéem a régler situation bi ngir bu làmb ji jeexee ku nekk mën a ñibbi si yoon. Dernier réglage yi la ñu nekk. Ahmed Deme tuy mbokkam instant bi toogoo. Waaye boo ko kelee ci Sénégal 7 di nga xam lépp. Mi ngi noonu, grand combat bi moo ci des diggante Jackson ak Ahmed Deme. Jackson, Ahmed Deme, waa Lambalog. Lambalog ngi nii, sama xarit. Lambalog, maa lay nuyu.
Sant Yàlla.
Ñu lay nuyu.
Babacar. Waaw, ñu ngi lay fay.
Lambalog, Lambalog, dañ ñu bàyyi.
Non, mënu Bàyyi, yow sama waay nga.
Xamoon lii.
Waaw, yow sama xaayan nga, sama xarit nga.
Dëgg la.
Dañoo bokk koñ. Amaana Yàlla moo ko dogalagul sax. Mais maa ngi fay ñëw yëngal ko.
Kañ ngay ñëw? Waxal kañ ngay ñëw parce que yaa ngi en direct.
Non, xam suba Yàlla. Man loolu du ma ko def.
Lu am suba Yàlla.
Waaw, xam suba Yàlla. Mais bu ma Yàlla may li ma bëgg, dama ko bëgg a denc ba mu ñor, ma ñëw yàqal la ko. Mais
la bañ nga yàqal ko yeneen site yi quoi.
Xoolal, xool asamaan jarul njëkkante, foo taxaw gis. Bu fekkee ne li ngay wax mi ngi si yow, doo ko perte, foo dem da nga koy yóbbaale. Te làmb dama si a naa la damaa bippe rek, paanu fonde laa teg kër ga, ku ñëw ma may la.
Te kopp fonde bi ñëpp a si war
Jaar naa Wasaare wàcce ko, jaar Géejawaay wàcce ko, Géejawaay info, jaar Sénégal 7 a des. Kooku suñu préparation dañ koy pare. Te xam ne mbiskit du dem si soos, mburu ñaar rek lay bañ. Poson asib, leneen loo dem si mburu, mburu dem, man maay lës. Mburu la.
Si grand combat.
Waaw. Non, grand combat bi ngénte sin wala xale ak mag, petit ak courant. Léegi ama dem moo nekk grand bi. Mais booy bi booy la de, si yoonam la ne. Ama dem moo koy may sens wala du am sens mu delluwaat. Mais noonu la demee.
Wala mu ñàkk chance toogaat.
Wala mu ñàkk sens toolaat. Tey day def combat passement, ama dem moo koy seet, moo koy testé ba xam day jàll wala du jàll. Bu rëccee Ahmed Deme ma ngi si kaw.
Jackson loo koy conseillé?
Waaw. Non, Jackson nag wàcc si kawam, jox grand bi cër, wàcc si gardam, xool li muy def bu baax. Fii làmb ji kenn du pardonné, xale yaa ngi ñëw si ginnaaw.
Mais Ahmed Deme gëj a bëri mu gëj a bëri du ko sonal.
Non, lamb ku si gëj mu wane boppam, mais moom compétir na chaque jour, day contact. Boo gisee yaramam bi xam ne day contact.
Keroog moo gunge guy gi. Moo gunge Reug Reug.
Moo non, boo gisee yaram bi xam ne bi mu toogee doon na liggéey, parce que boo liggéeyul boo sumee ko ñu xam ko. Mais ama dem nii boo ko xoolee gisoo si moom looy wax. Léegi bëre bi mooy des, koof bi, xol bi mooy des, wala xeex bi. Waaw, loolu rek moo si des, mais bu dee physique mi ngi ak entraînement yu wóor. Bilaahi ku dee yaa sa baal.
Mais keroog guy gi dara tontu quoi.
Non, loolu baal ba ma ñëw foofu ñu waxtaan si. Ma tontu ko, man ku ma tontu ma tontu la.
Waaw, dëgg dër fay.
Dëgg dëgg.
Mi ngi noonu.
Alaaji Fadam, maa ngi lay nuyu. Alaaji Fadam, di la bëggee, di la ziar.
Kay kay kay.
Day wax benn yoon. Gis direct Sénégal 7 jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Fadam.
Yow da ngaa sedd ni.
Bëgg micro yi dajaloo mu wax benn wax, bugul wax waxaat.
Waaw kay, jox ko rajo bi ñu wax benn yoon mu jeex. Allo, waaw.
Alaaji Fadam.
Waaw, Bamba Thiam.
Maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo fay, Bamba Thiam. Di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mépp, Bamba Thiam. Waaw.
Ndeysaan, avant tout xam nga ni ñu ngi jëm ci 8 mars.
Dëgg la, Bamba Thiam.
Lan ngay digal jigéen ñi nga xamante ne nii ndeysaan ñooy sonn boobu ba léegi, instant bii nii, lan nga leen di gën a ñaax ci 8 mars bi?
Bamba Thiam, jigéen muñ rek ko jig. Jigéen joo dégg ñu ko fi coow, jig muñ rek ko jig.
Ndeysaan.
Yàlla nañu Yàlla may rek ñu gën a am luñ dollee muñ rek, ba Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Loolu rek lañ leen di ñaanal.
Góor Yàlla yi.
Ñu yërëm jigéen ñi. Nañ leen yërëm rek te Yàlla rek tax. Waaw, Bamba.
Mais ñu ngi jëm ci combat bu mag, combat boo xamante ne nii diggante mag la ak xale, muy combat bi nga xamante ne nii boobu ba léegi ñëpp a ngi koy xaar. Tey jii ku ci nekk boo ko indi woon, lan nga koy digal ci diggante Ahmed Deme ak ki nga xamante ne nii mooy Jackson?
Bamba, tey analyse bi du yàgg, dama lay wax li nga xam ne rek mooy làmb ji tey.
Ndeysaan.
Jackson mi tey ji bu agressé wul Ahmed Deme du ko daan.
Bu ko agressé wul.
Du ko daan.
Fan nga teg loolu?
Jackson mi bu agressé wul Ahmed Deme du ko daan.
Ndax lan?
Bu bàyyee Ahmed Deme fekk ko ci benn benn ba Ahmed Deme jàpp ngembam, Jackson day am problème ci combat bi tey.
Kon Ahmed Deme warul jàpp ngembam.
Non, Ahmed Deme tey daa war a jàpp ngembu Jackson.
Ah, bu dee Jackson laa wax, warul nangu Ahmed Deme jàpp.
Warta àgg na, warta nag Ahmed Deme àgg ci ngembam. Te Jackson li koy may ndam tey jii ci combat bi mooy mu agressé Ahmed Deme ak un bon front. Loolay tax tey jii mu mën a am accès ci biir Ahmed Deme.
Mais di nga ko ci digal xeex.
Xeex bu sax boobu mooy agressé bi. Xeex bu sax boobu am Jackson war a def tey jii mooy koy may ndam ci combat bi.
Ahmed Deme lan moo ko war tey?
Ahmed Deme am garde wàcc dajeeg Jackson dem koo téye ci ngemb. Reye lamb ji.
Mën na ko jaay doole wala?
Kan?
Ahmed Deme mën na ko jaay doole wala?
Non, mënu koo jaay doole.
Lim ko ci.
Mën na koo maîtriser nag. Mën na ko maîtriser, mais mënut a jaay doole Jackson. Li may dénk Jackson rek tey jii, bu fekkoon man maa ko indi, man Fadam, dama koy xeexloo xeex bu sax boo xam ne ànd ak agressé. Waaw.
Toog ci ay tànk.
Toog ci ay tànkam, waaw.
Mais mën nañ ci gis bëre tànk yi.
Déggoo li ma la wax, Ahmed Deme tey ji combat bi li ko ci gën a jig mu bëre tànk jig na ko, mais risque la. Ndax ki muy bëreel dafa am assist ci suuf.
Daa taaju.
Daa taaju. Li nga xam ne tey jii mooy premier chance bi Ahmed Deme gën a am ci combat bi mooy mu jàpp ngeen mu Jackson. Bu ko jàppee rek ngeen mu Jackson lamb day bëri day tëju.
Ndeysaan, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaa ngeen jëf sama gars yi.
Aïcha, mi ngi noonu, Fadam moo doon joxe analyse bu mujj bi, l'expert Fadam, le différent Fadam. Ñu war a jàkkaarloog li nga xamante ni moom mooy grand combat bi. Ña ngi leen di def passement per Maxis.
Ndeysaan. Toll nañ ci grand combat bi. Jackson, Ahmed Deme. Ñi ngi ci butéel yu mujj yi. Ahmed Deme moo yor ngemb lu xonq li comme d'habitude. Jackson, Ahmed Deme. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li règlement nangu ak li mu bañ. Ahmed Deme toj na nen. Jackson jël benn sengoor gu xonq teg ko ci seen diggante, dagg xiis gi ci tànk bi. Cey lamb. Mi ngi wax ak ñoom. Coup de sifflet moo leen boole. Moo leen di tàggale. Consulté na ay jugeem. Wax ak ñaari mbër yi. Sifflé na.
Jackson ak Ahmed Deme ñu ngi leewaatoo, ku ne jiital tànk càmmoñ. Ahmed Deme moo ñëwoon ginnaaw, Jackson moo jàkkaarloog ñun. Daw na jël ko, mu mbaar ko, rëpp nañ, xeex nañu, daw na jël ko, del daan na ko. Jackson daan na ko, daan na ko, daan na ko. Doole bëre bi, waaw, doole doole doxul jàmm. Waaw.
Ahmed Deme sukk na père.
Waaw, xalaatoon naa
Xool ko moog Lirou Diane, xool ko moog Lirou Diane. Oh, dafa daw jël ko ci suuf. Xool ko, oh, xool ko moog Lirou Diane. Ahmed Deme taxaw na, Ahmed Deme taxaw na. Lii la ñu jël lii.